Salaamaaleykum, jërëjëf Ablaye Diop, Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Encore une fois, bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Malal Junior Diagne ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Diagne, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar, Babacar. Di la nuyu, di la ziar, di nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye. Di nuyu waa Bébor El Dur bi.
Waaw.
Bi mooy El Dur MFDC, moo nekk ni El Dur bu MFDC.
Diagne, nu ngi lay ziar, Ndiaye.
Maa ngi la koy delloo.
Noo def ak coono yi?
Maa ngi sant bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal, nuyu waa Ngaabu. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Nuyu waa Texas. Ci Amérique.
Waaw, yaa ngi nuyu sa waa koñ de. Ma ne ko yaa ngi nuyu sa waa koñ de, seen waa gox ak koo miin.
Ah.
Yàlla Yàlla defal ko jàmm, sama xarit bi. Léegi nag nañu dem ci suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal.
Ayca, tàmbale ak Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Optique Vision Plus Sénégal indil waa Sénégal ay lunettes vision de près, ay lunettes vision de loin ci njëg bu yomb, ay progressif avec anti reflet ci njëg bu yomb, 35 000 francs CFA kese. Te li njëg bi di yomb yomb, ni lunettes yi baaxee moo ko raw. Ay perce original ànd ak traitement X blue. Nga soxla ay verre photogré ak anti reflet, ay monture de marque, demal ca Optique Vision Plus Sénégal. Yooyu yamu ci. Lu ngeen soxla ci accessoire de lunette, soxla ko ci conseil lunette, moo xam ay lunette médicale la wala genre lunette bu mu mën di doon, bu ngeen duggee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, seen xol dina sedd. Ñu am showroom bu mag bu nekk fii ci Dakar ci VDN bi. Yamuñu ca ne ubbi nañu benn boutique Optique Vision Plus Sénégal ngir ñi nekk Kër Mbay Fall, diwaanu Tëngéej, Fass Mbao ak Zac Mbao ak zone boobu. Dem ba Mbour, ubbi fa également beneen boutique bu mag a mag. Ñi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi seen wet. Optique Vision Plus Sénégal am na Thiès, am na Louga, am na fi nga xamante ne ji moo di Saint-Louis. Di leen xaar ci ay lunettes ci bés bu nekk 7 9 heures ci suba ba 17 heures dañuy ubbi, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Samedi 9 heures ba 14 heures. Seen numéro téléphone mooy 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Di leen sant, di leen gërëm, boole ceeki di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, Ababacar.
Am na solo. Dañuy commencé xalaas yi.
Waaw, mais xalaas express.
Dafa am.
Waaw, am na benn affaire bu ma leen di yónnee seen téléphone, Diagne.
Téléphone yi ñu bëgg yokk njëg li, dégg na.
Lu ñu bëgg a yokk njëg li.
Li ñu bëgg a yokk yëpp ci réew mi laa dégg, téléphone dañ ko bëgg a yokk tam.
Yokk.
Ceeb yokk diwlin.
Ku wax loolu?
Dama koy dégg ñu koy waxtaanee ci réseaux sociaux yi, may laajte na dëgg.
Yokk.
Waaw.
Am na benn affaire bu ma dégg ne yokku nañ ko dey, seeni borom ñi ngi ciy jooy.
Mooy lan?
Ñi yore fetal dañoo yokku taxe ba.
Loolu baax na.
Déedéet Diagne, ñi yore fetal nee nañu taxe bi ñu leen doon daggaloo.
Waaw.
10 000 francs la par weer.
Dañ ko ci dindi.
Def nañ ko 60 000 francs.
Par weer.
Waaw, par at plutôt.
Waaw, par at.
Maanaam.
Waaw. Permis port d'arme bi.
10 000 francs Waaw.
Waaw.
10 000 francs nga doon fay.
Waaw.
At mu nekk.
At mu nekk, waaw.
Léegi nag nee na dañ ko yokk ba mu yegg 60 000 francs CFA. Bon.
Loolu de ci at mi moom.
Du nguur gu bees gee ko def de.
Waaw.
Ñi fi jóge la.
At gi moom faaw ma def ñaari jàmm.
Ñaari jàmm.
Ma tiire ñaar yoo xam ne benn ci tànk àll ya tan fay 60 000 te di pistolet bi léegi kon pour la fay 60 000 ci at mi. Te pistolet nii rek tee ko, non.
Tiire si tànk.
Xool rek, jéem a wut problème rek ci génn ci mbedd mi, problème am, ma tiire ci tànk ba pare. Nee nañ balaa ngay dóor da ngay def benn sommation, xaw ma ñaar.
Ñaar, benn.
Waaw, damay def benn sommation ñaar, bu ko kenn digg, bu ko kenn diggul.
Yow boo doon wut port d'arme, duñ la ko jox.
Xam naa ko.
Da ngaa tàng xol.
Xam naa loolu tax duma ko laaj.
Gis nga ñett yi bu nekkee ci yow, doo am autorisation ni port d'arme ni détention.
Mooy ban?
Boo tàngee xol.
Waaw, boo fi nee ku dër ba ñu dër ñi ne yaa ngi xas seen handicap.
Réew.
Yooyu yëpp mu ngi ci.
Mais nag réew nag kii la, épreuve nationale la ci réew mi.
Waaw, réew mi moom ku réewul moom.
Réew mi épreuve réew épreuve nationale la ci
En fait non, déedéet, ngànnaay la looy téye. Parce que am na foo xam ne boo fa wanee réewande, voilà, du génn.
Dëgg, intelligence.
Ngànnaay la looy téye.
Te soo ko en fait arme à feu sax dañ la boo ko yoree dañ lay jàngal.
Xam ko war a jëfandikoo.
Noo ko jëfandikoo, nga am sa self contrôle et tout, c'est important. Booy dem séance de tir yi, dañ lay def formation di la wax ni c'est une arme boo xam ni ça peut prendre une vie. Donc suñ la ko joxee, c'est pour nga mën a ko utiliser que quand en cas de danger. C'est comme ku def arts martiaux ba yegg yenn niveau yi. Dañ lay wax ni balaa ngay dóor nit, muñal ko ba nga sës. C'est très important.
Nga muñ ba sës.
Nit ku am arts martiaux ba yegg yenn niveau yi, mën nga jàkkaarloo di ko saaga, mu lay xool ni pat.
Ñooy gën a lewet.
Dëgg la de.
Zëmm lay def di la xool te wóor na Yàlla bu ne puqit benn yeel seen mbokk.
Gisoo borom xaalis lekkam bariwul.
Waaw, tuuti la ñuy lekk.
Mais ñun pauvre yi ñoo fi dàq lekk. Nit ki li ma leen yónnee.
Waaw, ndamar gi.
Voilà, benn oto la boo xamante ne ji oto gis nga Citroën C4 Cactus.
Oto bu xonq.
Waaw.
Oto bu xonq.
Oto bi dañ koo sàcc Wakam.
Plaque ba.
AA 693 GG.
DK ca kaw 01 mooy Ndakaaru Njaay leen ko, département de Ndakaaru lañ ko muté.
Voilà, donc plaque bi AA 691 693 GG. Ku ñu jox oto bi di la ko jaay, baa ñu tayle la ko, wala ñu dénk la ko, baa ñu àll, baa nga gis ko mu gaare, oto bu rouge de Citroën C4, dañ koo sàcc ci anam bu doy waar sax lañ ko sàccee. Maanaam ki moom oto bi Wakaam la dëkk. Ñu cambriolé ko.
Dégg nga lii.
Bañ koy cambriolé, bagage dañ faa fekk deuxième clé bi. Waa ji cambriolé bagage yi, jël la muy jël, yóbbaale deuxième clé bi.
Taal oto ba dem.
Quelque temps après mu ñëwaat.
Eh waay ndaw.
Taal oto ba yóbbu. Mi ngi nii, mooy Citroën bu xonq bi.
Ci mbay.
Ma waxaat plaque bi, double A la, mooy AA 693 GG.
Ci Yàlla.
Kuñ ko indil Citroën bu rouge, mën nañoo changer peinture bi nag. Mais Citroën C4.
Waaye plaque bi mënut a changer.
Voilà, mi ngi noonu, bu changé mi ngi ci carte grise.
Carte grise bi tam mënut a changer.
Voilà.
Visite bi tam mënut a changer. Xam nga tam loolu ñu def, réforme yooyu ñu def tam am na solo.
Am na solo, am na solo, am na solo, am na solo réew mi.
Ñuy des ci sàcc yi, mais bii nag arnaque bu garaaw la.
Encore.
Bu yéemee yéeme sax kay. Déglu kii liñ ko def.
Am benn moto bu ma doon jaay. Moto bi dama ko publier woon ci réseaux sociaux yi. En même temps ma envoyé ko sama benn xarit, sama xarit boobu tamit daal di publier. Yàlla dogal moom mu njëkk ma am client. Léegi moom ak client bi, dégg naa léegi li ma wax, client bi fay ko 900 000. Moto bi maa ngi ko doon jaayee prix bi 1 million 100. Léegi ma ne ko moto bi 1 million lay am, mooy las. Léegi après ci la wax ak client bi, expliqué ko loolu. Client bi ne ko d'accord, mais nañ indi moto bi mu xool, bu fekkee ni mu yóbbu ko ci mécanicien, bu normalé mu fay. Client bi ne ko sax Mbaaw la nekk. Omar woo ma, ma ne ko waa d'accord. Moto bi nag mi ngi woon Mbuur, ma war kaa dem jëli Mbuur ñëw indi ko. Ma ne ko comme que su ma jógee Mbuur damay romb Zac Mbao, bàyyi ma jaar fa directement, mooy gën a gaaw. Daal di xëy dem Mbuur, jël moto bi dawal indi. Ñu daal di tase jour mi ngi nekk benn lundi, ñu jox ma benn rendez-vous. Léegi bi ma wooyee sama xarit bi nga xamante ni moom laa waroon àndal, malheureusement moo am empêchement. Mais léegi comme ñëw naa ba Zac Mbao, taxaw ci rond-point, ma ne kon garaawul, ma dinaa dem yóbbu ko. Léegi après ci laa dem, mu woo ma, di ma tegtal, di ma tegtal, di ma tegtal ba ma egsi ci benn place, ci benn quincaillerie. Bi ma ñëwee tak nuyu leen, maa ngi leen fekk ñi ngi waxtaan, waxtaan bu sori sax, bay laajante ay affaire daal. Maanaam bi ma ñëwee daal fekk scène bi rek, automatiquement daal man aw ma ci xel ñaar daal, ma jàpp ni kii ci quincaillerie bi la nekk wala sax mooy patron bi, ndax maa ngi ko gis mi ngi langal benn caabi, mi ngi toog tegale tànk, nekk à l'aise tellement daal, comme si que moom moom quincaillerie bi. Après ñu toog, bi mu ñëwee taj sax waxul ci waxu moto bi, mu nekk fa di waxtaan, di sili ay débat, def benn waxtaan boo xam ne te surtout ñu ñett ñëpp ñu ci wax. Muy wax borom quincaillerie bi ndax xam nga moto. Borom quincaillerie bi ne ko man moom moto xaw ma ci dara. Noonu daal ñuy waxtaan di waxtaan. Après jug dem ci moto bi, jox ko caabi, mu taal, xool, accéléré, déglu régime bi, yéendu ci suuf, xool yu ma laaj lii lan la, lii ma wax. Ni ñu taxawee noonu, après mu delluwaat ci borom quincaillerie bi, sëgg di wax ak moom ba mel ni lu ko génneel xaalis may gis. Après mu dugalaat xaalis bi, xaw ma nag lu ñu doon wax. Loolu tamit gën maa jox confiance, ne ah kii daal xam naa ci quincaillerie bi la nekk. Mu dellusiwaat ci man ne ma day essayé, ni ma léegi sax yóbbootu ko ci mécanicien, mais day xool bu kii, après mu ñëw fay. Mu ne ko waa ok, léegi comme que fii la ñuy finaliser fii ci quincaillerie bi, kon bàyyil ma bàyyi fi bagage yi, ndax maa ngi yoroon benn casque, yor sama sac ak benn sachet. Bu ko defee buñ demee, buñ defee benn tour, buñ ñëwee daal taxaw finaliser, nga jox ma sama xaalis, jël sa moto dem. Noonu ma koy waxee loolu di teg sama bagage rek, waa ji accéléré sans tàggu. Bi mu accéléré teg su ba sori rek, borom quincaillerie bi ne ma ndax da nga koo xam. Man gis nga bi ma nee ndax da nga koo xam, sama yaram bi yëpp a dee. Man ko da nga koo xam mooy lan? Man ma yaakaar ne kii ci quincaillerie bi nekk. Mu ne ma xaw ma ko de, kii daa ñëw fii di ma naan daa bëgg 5 tonnes ciment, di wax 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 wax. Loolu yëpp man réagir guma pour topp ko, fekk waajaa ngay gën a sori. Ma koy woo di ko yuuxu, waa ji nangul taxaw. Ma woo ko téléphone, nangul jël. Fekk foofu dafa xawoon a kii, dafa xawoon a yaatu, mooy clinique Nabi, yoon bi jëm ci yoonu DSCOS bi, nga romb DSCOS bi dem ba ci kaw. Ñi dëkk foofu war nañoo xam foofu dafa yaatu. Gisuma moto, gisuma dara, teelu maa gis dara lu ko dab. Ma daw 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 ba tafek benn jakarta, borom jakarta bi yóbbu ma. Bi ñëwee ba ci rond point bi clinique Nabi bi nag, xaw ma daa jàdd gauche, xaw ma daa jubal, xaw ma fu mu dem. Après ci laa tànn jubal, xool gauche, xool côté yooyu, laajte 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 foofu yëpp, amul kenn koo xamante ne nii nee na ma gis na ko yor P6 bu noir bu ko romb. Affaire bi jaaxal ma. Bon, sur le champ ci laa dem commissariat Zac Mbao, porter plainte, wax leen cas bi nu mu demee. Après ma delluwaat ci borom quincaillerie pour laajaat ko nag exactement affaire bi nan la demee. Ci la ma expliqué ni waa ji dafa ñëw ne moom Moodu Moodu la, Italie la nekkoon. Léegi bi mu ko ne Italie la nekkoon, borom quincaillerie bi ne ko moom it États-Unis la nekkoon. Bu ko defee ñoom commencé waxtaan waxtaan affaire Moodu Moodu daal. Waa ji ne ko day tabax kër, instant bii nii dafa soxla 5 tonnes ciment.
Mu laaj ko tonne ciment lu muy jar, mu ne ko 75 000. Léegi ma ne ko yéen, man bi mu taxawaatee ñëw dellu siwaat ñëw di ngun ngun di wax ak yow, moom boobu lan la wax? Mu ne boobu daf maa génneel xaalis bi wan ma ko ne ma bëggoon naa jënd ciment bi léegi, waaye damay jënd moto bi moo tax du ma mën a fay. Kon léegi nu ñuy def mooy danga may jox sa numéro, après dama la ko yónnee. Nee na borom quincaillerie bi jox ko numéro. Sama xel sax xawoon naa ñaaw après ne est-ce que borom quincaillerie bi dafa maa teg déet, mais après par la suite ni mu waxee ma xam ne moom du ci dara, moom it da koo dóor dóor ma, xëy na lu mu yàgg def la ba pare ni mu tegee seen bi, man loolu moo ma nax. Léegi nag ma ne woon naa ko partagé ko ak nit ñi mu jàll de telle sorte que ñu bàyyi ci xel ne yeneen technique yu bees yi sàcc yi am moo nekk nii. Ki ma jox numéro bii sax moom dañ ko def lu mel noonu, moom ñu ngi ko ko defee ci benn boutique, mais moom am na chance gis dox ba dajeeg waa ji gis ko. Man nag bon waa ji aw ma benn coordonnée ci moom lu dul numéro am, te numéro ba fay na ko. May ñaan bu fekkee ne am na ñu dëkk côté Zac Mbao boobu ci côté clinique Nabi bi te yor caméra de surveillance te mën maa xoolal date bi, mi ngi nekk lundi 22 avril 2024 ci diggante midi 41 ba 13 heures ci la mbir mi xewee. Donc may ñaan képp koo xamante ni yaa ngi déglu xalaat bi te nga dëkk zone boobu, boo ñu mënee dimbale ci vidéo surveillance ci date bii ma wax, lundi 22 janvier 2024 à 12h41 jàpp 13h, ñu xoolal ma visage yi. Benn moto P6 la, waa ji mi ngi sol benn yére demi saison, genre demi saison yu bu gris la sol, karaw gi sëkkul noonu, waa ji xaw a tuuti la, xaw a sew njool. Bu ñu mënee am photo yi tamit dinañu dimbale ci recherche bi.
Métti dal na ko.
Mi ngi noonu, ku gis motom bi. Wol passe partout ci 77 150 17 17. Wala 76 177 17, di ko nuyu bu baax, di ko jaajëfal. Xalaas bii ngeen gis yi ca moom la waaj a dem.
Mais Ndiaye, am na ñu am xel nag. Am na ñu am xelu saay-saay.
Ci ay bandi. Ay bandi tigi.
Am na ñu am xelu saay-saay.
Dañ lay teg ay dil yu
Xoolal li mu wax waa ji ak fa mu ko teg. Mu dem ci biir lam fa wax ak lam fa lijjanti, génnaat romb leen.
Billaay.
Am na ñoo xam ne bu ñu defoon seen xel mi ci lu yoon rek, billaay réew mi mën naa dox.
Ci corniche bi am na benn waay bu nekk fii. Lundi ak mardi.
Xam nga da ngay dégg toog muy dox.
Waaw.
Ci côté toog muy dox am na fen muy dox.
Waaw Ak teg dil muy dox.
Barki Yàlla.
Njublang muy dox ak
Kay am na ku ne ci corniche Corniche bi fii.
Am na ñuy tëdd muy dox.
Non, réew mi nag fi mu ne.
Waaw.
Réew mi nag fi mu nekk nii, problème bi mooy waxatuñu waxi toog muy dox de.
Léegi lu ñuy wax?
Da ngay dox mu toog.
Da ngay dox affaire yi toog.
Waaw, loolu moom musiba la ci réew. Noonu ci taxaw.
Loolu.
Lan ci corniche bi?
Am na benn waay bu ne fii lundi ak mardi loxo bi day damm. Mercredi, jeudi.
Génn nañ loxo bi.
Mu yore ordonnance.
Rocc nañ loxo bi de.
Vendredi, samedi, dimanche mu kaala bopp bi.
Bu dee ki nekk ville la moom.
Dafa def accident. Fii la ne si corniche bi waa ju xees la.
Bu dee ki nekk ki ne ville la moom rocc nañ loxo bi.
Tous les jours il est malade.
Am na ku ñu rocc loxo bi de.
Gis naa ko.
Man loolu dafa ma def kaa gis nga tam Adja Assou, bàyyi li ngay def nag, booy ñëw fii indi benn kaas ah.
Lii rek na yow de, lii kese. Waaw. Jërëjëf waay, jaajëf. Tooñ baaxul.
Léegi.
Mamadou ñi leen doon def.
Tegal.
Yaa ngi fàttaliku.
Kan ci?
Mamadou Ibra Kane.
Lan Yii.
Ñu leen daan def réunion. Bu ñu toogee réunion rédaction, mu jël téléphone bi: "Allo madame Diatta, je veux un café." Madame Diatta jógee deuxième ñaadam ñaadam yi indi kaas bi. Xoolal tuuti café la nga defal nag, café su tuuti soo xam ne soo ci defee genn wàllu beeg suukar mu saf ko mu yëngal. Mu ne xoolal kii jógee ba bokki jabe du tiitaroo kaasu café.
Mamadou, ñu ngi lay nuyu, directeur.
Non, c'est que Yaa xam nga yow man xiyaam yaa ñoo fa nar a yàggal.
Kii du nit.
Non, man sama affaire day gaaw.
Ndax man dinaa jàll toog di la xaar te li nga war a lijjanti yëpp bokk na.
Yow de, bu ma Yàlla ne kaay att naa la, kaay dugg, ma ne ko non, damay xaar Ndiaye.
Yow doo ma njëkk a
Il faut ñu leeral yow, il faut ñu leeral sama diggante. Il faut nga wax ma la ba yow kii wax ay lii nekk ci xelam nga ni man mënu ma cee wax parce que non, Ndiaye mën nga tooñ Ndiaye, Ndiaye.
Waaye Aba, yaa ngi fàttali bi ngay soog a ñëw fii ci rajo bi nga jëkkee xëy si, yaa ngi koy fàttali?
Man du may fàttaliku samay commencement, man sama passe.
Bi nga xëy si fii ñu jógee la fële nga ñëw yugur yugur ñëw.
Kan laa fi fekkoon?
Ñun ñëpp kooku kay ñëpp ko seede fii.
Yéen ñi.
Ah, da nga Da nga doflu.
Fekk naa leen fi. Xam nga nag sa premier jour booy ñëw ci nit ñoo xamul da ngay tàqali ko sa sago de.
Xamoo woon.
Maa tàqali ko.
Da ngay dof doflu. Fee nga doon fekk di ruube ci rédaction ba, yow da nga ñëw salaamaaleykum ganalegun sax nga ruube.
Loolu sama deret la ne. Nañ dem.
Ayca Mamadou, fu ñu dem?
Benn femme buy dund moom it histoire bu compliqué.
Mu ne sama jëkkër
moo ko dàq génne ko kër ga.
Dàq na ma. Yaay bii nga waroon njëkkee yow tam.
Ah.
Sama jëkkër tax dàq na ma nga doon njëkkee du waxtaanee ko.
Mais moto bi ñu teg ci yoon ba ko dépiécé nag.
Wax dëgg Yàlla.
Mook Citroën say
Oto bi oto jàmbur bi ñu sàcc lii di ay priorité.
Buñ ko
Ay jëkkër ak jabar rek.
Mooy doxal àdduna.
Non.
Moto mu nga ko jëndiwaat.
Mais bii daa compliqué jaay.
Nan ko déglu, nan ko déglu.
Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne.
Waaw.
Dafa am benn waay bu mu gis ñuy génn.
Ke woon bëggante.
Waaw.
Waaw.
Yaay xale bu jigéen bi woo ko ne ko benn bi laa am.
Waaw waaw.
Bu fekkee caaxaan taxulaa jóg, ñëwal ma may la ko.
Dégg nga loolu.
Waa ji ne ko aw ma xaalis.
Ah.
Mu ne ko non, xaalis moom du ma la ko toppee.
Yàlla yoon ñëpp. Jël femme bi dugal ko ci sëy ba. Nga xam nga fu femme bi di mujjee jamono ji?
Fan?
Ci mbedd mi di taxawaalu.
Oh.
Mook waa ji am nañu ñaari seex. Coonoy àdduna ak feebar bu ko jàpp tax benn doom ba dee, mu dese benn. Bi ko waa ji génnee kër ga, benn waaye ko fat ba ci suba sa, mu ne ko: damaa nekk ak samay nawle, mënuma laa fat. Xëy xëy indi jigéen ak doomam, duñ xam fu mu jógee.
Ndaw si daa am doom.
Waaw, am nañ seex.
Génne.
Waaw, am nañ ay seex, kenn ki moo faatu, mu dese benn bi.
Yal na Yàlla yërëm.
Nee na mu ne ko ci guddi gi maa la fekk ci mbedd, mënuma la fon bàyyi. Donc ñëw nga ma wàcc sama lal, jox la sama néeg, fanaan ci buntu néeg bi. Mais mënatuma soo de, da ngay wuti feneen foo dem. Mais mook jëkkër ji, fi ñu tàmbalee, fi ñu jaar ba bi ñu miraas, bi papay xale bu jigéen bi gaañoo, ñu miraas ko. Mu am ci 600 et quelques mille, jox ko waa ji ne ko góorgóorlu wut ci loo jàpp.
Ndeysaan.
Non, c'est une histoire vraiment compliquée.
Déglu.
Déglu.
Dama doon sëy, sama jëkkër moo ma génnee këram. Bi ma sëy ak moom ak léegi mat na 5 ans. Sama yaay bi muy dund moom moo ma ko mayoon, ndaxte dañoo bokkoon benn koñ Bambilor. Bu may topp guddeeg bëccëg, suba ngoon muy ñëw suñu kër di ma fréquenté. Sama yaay woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: man weru ma, kii benn doom kese la ci man, te bëgguma am ci moom benn gàcce, te ni nga koy toppee dafa ëpp. Bu fekkee da nga koo bëgg, da ngay yónni say parents ma may la ko. Mu ne ko: waaye yaay booy, man yoruma lu ma yore jabar instant bi. Sama yaay ne ko: xaalis sayut, boo yónnee loo am ma may la sama doom. Waatal ma rek ni su ma la joxee sama doom di ma ci rus te di ma ko teel, ndax man weru ma. Mu lijjanti ñëw woo ay mbokkam ñu ñëw ñu maye ma. Biñ ma maye léegi def na 5 ans. Dañ ma kaa may ba mu def 2 mois, sama yaay génn àdduna. Mu jël ma yóbbu ma seen kër, ma fay sëy. Sonn naa fa, daj naa fa lu nekk. Sama papa gaañu, biñ miraasee sama papa 625 000 yi ma am ci këram biñ ko jaayee kër gi dëkkoon, dama boole xaalis bi yëpp jox ko ko pour moom mu mën a am ci lu jàpp. Ma jox ko ko, mu ne ma dama koy boole ak li ma am ma dem Cap-Vert, parce que dañ maa wax foofu benn liggéey. Ma ne ko amul benn problème, nga dem. Bi mu demee ba def quelques jours ci laa doog a xam ne damaa ëmb. Ma woo ko wax ko ko. Suñu diggante amuñu woon benn problème, amuñu woon benn problème. Mais ci biir ëmb bi ma nee ba am ay 5 mois, bu jekki saa rek mel ni dañ kaa xamtal ci sama kaw lu metti lu roog xalaat teg nañ ma ko mook ay mbokkam. Ma accouché am ay cheikh, samay doom may defal lépp sama bopp. Lu ma ko laaj mu bañ, lu ma ko wax mu bañ, bañ samay doom bu ñu waree dem hôpital day bañ. Xale yi loolu jàpp leen, sonal leen ba mujjee kenn ki gaañu, ba desee kenn ki. Lu metti loo xalaat teg nañ ma ko foofu, te aw ma fenn fu ma jëm, parce que sama yaay dundatul. Sama yaay bi muy dund dafa luye woon ba dëkk ak moom, foofu la ma xamee woon moom. Sama kër papa aw ma fa dara, ñaari doomu baay laa am. Jaay nañ kër gi jox ma sama wàll, ba ñoom ku nekk nga dem uti foo dëkk, aw ma ci kenn ku ma dem. Moom bu ñibbisi barki démb ci même guddi gi bi mu yegsee teg ay bagages am, ci lañ jotee xuloo. Mu ne ma waaw, li nga nekk ci kër gi yëpp sama yaay wax na ma ko, wax yoo xam ne xaw ma fu mu jógee, ay sos yu métti lu nekk ñu teg ko sama der bi. Waxuma dara. Bi ma xëyee ma woo ko ba mu ñëw, ma ne ko yow dangaa changé, ndax yow ba may jëlee ci samay loxo yaay waxoo woon li. Ma ne ko te yow loo am tey ba war a mën a ñëw di ma teg lu metti rek, war sama loxo moo ngi ci biir, parce que sama yaay damaa jël sama alalu dono kër pap, te ma woon naa cee dem ut ci terrain wala ma ut ci fu ma dëkk, li ci des ma jël ko di si liggéey, ma jox la ko pour yow nga liggéey. Mu yuuxu dal ci sama kaw ne man lee tax bëgguma jigéen defal ma dara, jigéen lu mu la defal bu ngeen jotee moom xaar la ko, xas ma ba ma ràpp, ñu xuloo xuloo bett. Mu ne ma jëlal say bagage nga génn sama kër ci bitti. Ma jël samay bagage génn, boot sama doom, ànd ak sama doom, yendu ci mbedd bi, yendu ci mbedd bi, sonn, fu ne ma dugg fa, fu ne ma dugg fa, sonn trop, lekku ma, naanu ma, te mënuma nàmpal sama doom ndax man damaa feebar, dañ dama arrêté ween bi, dañ dama carrément sama doom bu ma ko nàmpal naa koy jox meew, parce que wéru ma, dama feebar, bëgguma nàmpal sama doom muy am problème, ndax kenn ki lu mel noonu moo tax bu gaañu, ndax ay seex laa amoon.
Xalaas.
Ndeysaan.
Comme wax ji daanuwul te deux parties la.
Ñu ko yëgali.
Nañu bàyyi mu doxal.
Ñu ko yëgali, waaw.
Ma génn foofu toog ci mbedd bi ba guddi, benn xale bu góor bu fekk dama man de jigéen nga, wax dëgg fa Yàlla mënuma laa bàyyi fii, te dina diis ci man torop ba jël la yóbbu la sama kër, ndax góor laa, waaye comme amoo pexe duma la bàyyi fii.
Dégluwaat ko.
Bi mu ñëwee indi ma këram, indi ma néegam, foofu laa fanaan man ak sama doom ba set. Bi mu ñëwee moom mu tëdd, moom mu lal ci buntu néegam tëdd, bàyyi ma man ak sama doom ñu tëdd ci biir. Bu xëy na ma ah soxna si, man de wax dëgg Yàlla lii laa mënoon def naa ko, il faut nga dem, parce que man tamit dama dëkk ak ay nawle, bëgguma xëy rek ñu gis ma ma jël jigéen ak doomam fàtte sama nekk. Ma ne ko amul benn problème, sant naa la, gërëm naa la, man damaa dem. Ma génnaat ak sama doom, boot sama doom. Sama doom amul kuus, amul meew bu mu naan, parce que wax naa la dama feebar, mënuma nàmpal sama doom, amul kuus, amul meew, amul dara. Sama doom mi ngi Mi ngi sonn ci samay loxo di wàccu, biir bi di daw. Xaw aw fenn fu ma jëm, aw fenn fu ma jëm, xaw ma nu may def, aw ma benn yoon boo xamante ne mën naa faa jaar. Sama jëkkër bu fekkente ne mi ngi may dégg, àq bi ma teg metti na, parce que li may dund nii yëpp moom moo ma ko teg. Parce que tey su fekkoonte ne jëluma sama alal jox ko moom mu liggéey pour mën a ñëw defar këram, toppatoo ay mbokkam, ma jëloon alal boobu def ko sama bopp, kon mën naa am li may dund nii yëpp du ma ko dund. Jirim la bàyyoo la, aw ma yaay, aw ma pap, aw ma kenn, yor xale bu ndaw di ko nàmpal ba pare bëgg a nekk si mbedd bi. Ñaanu ma nag ku ma defal dara, li may sàkku rek mooy ku ma dimbali ma am fu ma nekk, parce que aw ma fenn fu ma jëm. Sama jëkkër moo ma génnee këram, aw ma fenn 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 fu ma jëm. Si yéen rek laa yaakaar, moo tax ma laajte man jox ma seen numéro pour ma contacter leen. Maa ngi ñaan képp ku ma war a dimbali jàppale ma. Jaboot laa, nekk jigéen jeeg bu ndaw, aw ma wéeruwaay, aw ma kenn ku ma mën a dimbali ma war a xëy am ci lu ma jàpp ak fu ma dëkk rek. Maa ngi la koy ñaan te Yàlla rek tax.
Kaala boo xam ne ku ci mën dara wool Passe-Partout ci 77 150 17 17.
Cas national. Ministère de la famille.
Waaw, femme moom amatul.
Moom moo tax ma ne ministère de la famille, parce que femme amatul. Mi ngi soog a ñëw. Dañ ko jox budget pour mu taxaw jigéen ñi. Bii mooy cas bu njëkk bu gën a sérieux bu nu amagum si xalaat si seen nguur ñoom bi ñu leen falee ba léegi.
Ministère de la femme amatul.
Déedéet, dañ ko dindi. Ministère de la famille la ak xaw ma leneen ak leneen ak leneen. Def nañ ci sax ay koppar ak ay solidarité kenn xamul. Nanu def réaction, activer action sociale.
Mais loolu du Loolu du yëfu dof.
Jël femme bi. Déedéet.
Lan du yëfi dof?
Du yëfu dof.
Dindi ministère de la femme ci.
Def nañ ko ba noppi, bu ñu ci bëggee commentaire day compliqué.
Non, commentaire man kay damaa laaj.
Comme que ñoom def nañ ko ba noppi, xas nañ ko ba bind ba signé ko. Ministère de la femme am na ay direction sociale.
Ndiaye mi neexul.
Wala boog li ministère de l'homme amul moo tax joxuñu de la femme.
Ministère de la famille daal nanu jóg.
Waaw.
Am nañu direction sociale, nu jàppale femme bi. Ministère de la santé tam am na direction action sociale.
Mbete Xrum Xax.
Ñoom itam nanu jóg.
Dama tiit.
Ah non, c'est juste une question, damay laaj rek.
Jàppale femme bi jox ko. Waaw, c'est important.
Laajal la neex.
C'est important.
Diagne.
Waaw.
Sëñ Mbacke Ndiaye. Ñun tu es unique. Ñun tu es un phénomène, tu es extraordinaire.
Non, même pas.
Mais nee na ma Ndiaye c'est une tête.
Ndiaye du Ndiaye, benn dossier la.
Man nag ba tey maa ngi xaar sa message.
Bi ma jógee Amérique ba léegi. Bi ma jógee Amérique ba léegi. Damaa yokk niveau yi.
Non, américain nga def sa bopp.
Eh, ana ñàgg.
Optique Vision Sénégal ñoo leen doon may seen émission Xalass.
Er ñàgg.